Léegi mu ngi des ci man. Te bu ma sañoon ñu dem ba àgg ci organiser xadara bu mag a mag ca Ndakaaru, lal 120 mètres, taalibe Tiijaan yi wër ko. Man sëriñ Babacar Sy mooy sama sëriñ, donte gisewuñ ci jëmm ak jëmm. Tariixa bi it bi ma koy jël, at yi ma am takkuma ko. Sama waajur bu ñuy wax Abdou Sarr, nekkoon ca Altu Gëñik, moo ma ko jox.
Altu?
Altu Gëñik.
Altu Gëñik fu mu nekk?
Ma nga nekk ca wet yoonu Kaolack ba. Boo jugee ko Jurbel, di génn dem ba mel ni kuy dem ngin gi neew. Côté boobu la nekkee. Yàlla mi dogal dogal. Moom moo ma jox wirde mi ma ko joxee sax ngin gi neew sunu kër maam Alxaaji Moustapha Sarr. Maa ngi fàttali guddik samedi la ma ko jox. Keroog ci nelaw lañ ma yee. Ma jàppoon ko nag comme sama sëriñ. Diiru li muy dund dama naan def su ma amee jot dem siyaare ji ko, weer wu ne am na lu ma ko warlul di ko defal. Bi mu génnee àdduna nag ma rafle kilifa, rafle kilifa maa ngi ko tuddee koo xam ne danaay dellu ci moom di ko déglu, muy wax ak man, di ma ñaanal, di ma orienté ci wàllu Yàlla. Ma toog ba benn jëmmi jamono rek Yàlla xirtal ma ci ma def istixaar, ñaan Yàlla mu boole ma ak kan mooy sama sëriñ. Guddi gi njëkk dama ko def, Yàlla wanuma dara. Ma def ñaareeli guddi, Yàlla wanuma dara. Ci ñetteelu guddi gi la sëriñ Babacar Sy jóge ko ci lu mel ni mixraabu jàkk, joxoñ ma boppam ne ma may sa sëriñ. Waaye tamit il faut ma wax nag li am. Bi ma xëyee dama sikki sàkka ndax li ma doon xelaat bi may def istixaar ak li ma Yàlla wan du benn. Dama doon xelaat mu wan ma kuy dund, ma dem ci moom. Waaye nag comme que ma tànnaloo Yàlla, premier guddi wanuma dara, ñaareelu guddi wanuma dara, ñetteelu guddi wanuma dara, sama sikki sàkk boobu am na lum jur.
Dëgg la.
Li mu jur mooy sëriñ Babacar Sy wan ma ne ma nag man ci jaam ñi Yàlla tànnal boppam laa bokk. Li ma la wax rek mooy li am. Dama toog, ñaari jigéen ñëw seet si ma. Kenn ki Absa Sarr la tudd, kenn ki Kinne Ñang. Ñu ñëw ne ma ñun de dañu bëgg ku ñu defal waxtaan ci sëñ Babacar Sy. Waaw, te ñoom xamewuñ ma waxtaanee sëñ Babacar Sy nag. Ñoom it jamono jooj bokkuñ ci daayira te mosuñoo organiser tàkkusaanu sëñ Babacar Sy. Xam nga lan laa njëkk def? Dama ko nangu ba noppi dem seeti Alxaaji Malick Cissé Jinge, mu ngi dund ba léegi, ñëpp xam ko ci xam-xam ak nekk ci wetu Serigne Cheikh. Moom sama seeda la. Ma dem mu wax ma lim xam ci Serigne Babacar Sy. Keroog wax na ma lu bari, yëkkati ay documents yi jox ma. Yamuma ca, ma boole ci sama yitte. Dem naa ba Fatick, am na góor gu ñuy wax Ali Diop.
Macha Allah.
Moom it mu ngi fi ba léegi. Sama seede la. Lim ma wax te xam ko ci Serigne Babacar Sy, ma noté ko. Conférence ba jot ma def ko. Bi ma defee conférence ba mu réussir lool, gëstu boobu ma gëstu woon ma denc ko. Rajo RMD, rajo municipal de Dakar, ubbi. Cheikh Ahmed Tidiane Niang nekk fa. Di ma woone naa koy wettali ci émission mu yor yoru àjjuma ba aj Màkka feeñu ko, mu dem aji Màkka.
Waaw.
Mu ne ma yow laa wóolu, bàyyi la sama place. Mu bàyyi ma place am nag. Première émission ma waxtaanee yenent bi, deuxième émission ma waxtaanee Cheikh Ahmed Tidiane. Troisième émission, gëstu boobu ma gëstu woon te ñaari xale yu jigéen yooyu sabab ko.
Ci sëñ Babacar.
Ci sëñ Babacar ma waxtaanee ko.
Macha Allah.
Nit ñi daggee ci seen kër yi ñëw fees dell rajo bi.
Macha Allah.
Ne dañoo bëgg kaset bi. Directeur bi woo ma, ma ñëw. Mu ne ma yow yaay kan? Ma ne ko man Fata Sarr laa tudd, Malick Diagne la tudd.
Malick Diagne xam naa ko bu baax.
Ok.
Bu baax a baax.
Malick Diagne. Mu ne ma yow la ñuy wër. Mu ne ma ku ubbi rajo bu bees bëgg mu siiw, Nga wax lu tax nit ñi jóge ko ca seen kër yi ñëw fees dell rajo bi.
Waaw, kooku la ñuy seet.
Waaw, dama bëgg ñu defal la contrat jël la. Ma ne ko man nag duma ko rafetlu. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko parce que sama xarit daf ma bàyyi gannaawam te bëgguma ngeen jël ma.
Wallaay ndeysaan.
Mu yaakaar ne dama wax lu tax ngeen jël ma. Mu ne ma waaye yow demandé woo ko, ñun ñoo ko sàkku ci yow. Ma ne ko bàyyi rek ba mu ñëw ñu waxtaanee ko. Mu ne ma waaw, waxtaan bii nga doon def te nit ñi soxla ko, lu ci sa xalaat? Ma ne ko nañ ko sotti jox ko nit ñi. Mu ne ma déedéet, dañ koy produire.
Macha Allah.
Def ci logo rajo bi, mu siiwalaale rajo bi. Te bu ñu ko jaayee yaa moom xaalis bi.
Macha Allah.
Sama sikki sàkk bi, sëñ Babacar rek may woon boppam.
Waaw.
Ma jékki sama téléphone sonné, ku ñuy wax Mbayloo. Ci ñi wër Sëriñ Abdou la bokk. Ne ma Sëriñ Abdou moom wax ne ma naa la woo. Nee na nga soo amee jot nga ñëw seet si ko.
Macha Allah.
Ma dem waxtaan ceeg Cheikh Tidiane Niang, mu ne ma ah man de li ma njortu sëñ Abdou boo ko seetee da nga doon xaritam, ndax ndaw lu bëgg diini te du foy diine rek lay wër.
Am solo.
Mu gungee ma. Keroog mu ngi tombeek première burdu.
Waaw.
Ma dem, mu ne ma waaw, déglu nañ waxtaan bi mu am solo lool. Waaye am na njuumte.
Waaw.
Mu ne ma nag loo fekkeewul nañ la ko nettalee rek nga ko mën a nettalee.
Wallaay dëgg la.
Waaye mu ne ma waaye ku mel ni yow dafa war di ma fréquenté, ubbil naa la sama buntu dee ma fréquenté.
Xoolal xikma bi mu waxee ak yow.
Waaw, ma di ko fréquenté ba mu am 5 at. Taxul mu boole ma ci boppam nag. Nañ wax boole ci boppam mooy mayoon na ma ma man di ko gis. Mayoon na ma may am ak moom jotaay. Bi mu demee ba am 5 at, benn bés ma soxla ko. Woo ko téléphone, mu ne ma bés sàngam ñëwal.
Waaw.
Bés bi jot ma ñëw. Bi ma ñëwee mu téye ma ba 2 heures du matin. Mu yónni ndaw ne ko wax ko mu ñibbi ba bés sàngam ma ñëw.
Ah bon?
Waaw. Bés ba jot ma ñëwaat 11 heures ba 2 heures du matin. Mu yónniwaat ndaw ne wax leen ko mu ñibbi ba bés sàngam mu ñëwaat. Boobu reer nañ ba pare, ñoo bokk reer. Bés ba jot ma ñëw, ñu toog waxtaan li ñuy waxtaan, ma dem. Bi ma dellu siwaatee la ne ma ah waaw, man de dama doon seet ba xam ndax ñi ma bu war a boole ci sama mission nga bokk wala déet. Ak ñi ma war a taf ci sama bopp ñu ànd ak man ci li may liggéey ci nga bokk. Mu ne ma te loolu jikkoo koy tunxoom.
C'est important.
Mu ne ma ndaw bu ko Yàlla mayul xam-xam, bu ko Yàlla mayee xam-xam, xañu ko daraja ak wërsëg, bu àndut ak yar gis boppam daf ko yomb.
Macha Allah, macha Allah.
Mu ne ma doon xool ba xam ndax ci ndaw yooyu nga bokk. Mu ne ma man maa ko def. Mu ne ma ñëw nga fi, ma téye la fi ba diggu guddi, ma yónnee ne na nga dem ba bés sàngam nga ñëwaat. Mu ne ma doon xool ba xam ndax da nga gedd. Mu ne nga ñëwaat. Mu ne ma ne ah xëy na dafa rëcc, naa ko wax mu ñëwaat. Mu ne bés ba jotit nga ñëwaat. Mu ne bi nga ñëwaatee mu ne ah xaaral ma essayé waat ba xam.
Ñetteel bi.
Mu ne ma waxaat la bésit nga ñëwaat. Mu ne boo ñëwaatoon te bi ñuy waxtaan ci sa biiri wax mu feeñ ci, damay xam ne li la soxlaal moo la, li la yitteel moo la tax a ñëw.
Moo tax a ñëwaat.
Waaye du jikko. Mu ne waaye wax nga ba mu jeex te feeñul ci sa biiri wax. Mu ne te mu bëri ay ndaw yoo xam ne mën naa am sax fii nga toll tolluñu fa.
Waaw.
Su ma jaaree ak ñoom foofu rek dañuy gedd ba noppi toftal ca wax yu leen mën a gaañ.
Dañuy échec. Dañuy échec.
Mu ne ma nag bés ni tey tàllal ma loxoom ne ma dama bëgg ñu jaayante
Macha Allah.
ngir Yàlla te ñu jaarale sëñ Babacar Sy si suñu diggante.
Allahu akbar.
Mu ne ma bés ni tey soo ma soxlaatee jarul ngay ut rendez-vous ci man, ñëwal rek, boo ñëwee bu ma fekkee Tiwaawan, soo amee loo may wax ñu wax ko. Bu dee nag da ngay ànd ak mbooloo, yëgal ma ko rek ñu organiser ko, wala nga am koy àndal yëgal ma ko rek ñu organiser ko.
Macha Allah.
Mu ne ma nag sunu diggante man ak yow yónniwuma kenn ci yow. Lu ma am lu may wax rek Danaa la oo ba nga ñëw nga waxal ma ko, ma wax la ko. Mu ne ma parce que réew mi bëgguñu mag muy ànd ak ndaw.
Waaw.
Mu ne ma buñ mënee jooy ñëw ca mag ma fenal ndaw ma mu bàyyi ko, mu ne ma danañ ko def.
Dëgg la.
Mu ne ma loolu daal laa lay wax, nga bàyyi ci xel te nga muñ nag. Mu ne ma da nga dégg lu ne. Sunu àndit, mu ne ma dana àggi foo xam ne, mu ne ma dana jaaxal ñu bari, waaye mu am kàddu yum ca toftal yoo xam ne matu la wax ci télé. Ànd boobu daal ci gàttal loolu la sàmm.
Macha Allah.
Moo taxit bi ma ñëwee xadara bii mu doon nettali nii mu ko waxee noonu la amee. Daf ne ma jéem naa ko fu ne, mu ne ñama ko doon sant du ñàkk njàmbaar, dafa doonul seen sens.
Waaw, du seen cër.
Waaw, loolu la sàmm ba bi mu fiy jóge. Mansour, Sëriñ Abdou mu jëg dundam, defe naa kenn du ko seetaan weddi ko. Dafa mel ni bëggul woon ñu sore. Te bis wax na ma ko, ñemewuma woon sax tukki yàgg, parce que su ma tukkee yàgg woo ko danaa ma looy def foofu, ñibbisil. Bi may dem Amérique it ñëw tàggu ko, def na ma boo demee bu fa toog. Mu ne ma gis nga boo fa toogee damay jékki-jékki rek jël avion ñëw jël si la. Te bala ma laa jël si nag danaa annoncé wax ñëpp ne yow laay jël si. Mu ne ma xanaa gàcce googu doo ko seetaan? Ma ne ko déedéet.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ma sàmmal ko loolu. Loolu it li ma ciy jànge mooy am kilifa. Mansour, su ma demoon topp Amérique ak yomb yomb ba ak la fa ne, mën naa am toog fa mu ëpp naflaay fii. Waaye mën naa am it li ñu réussir duñ ko réussir.
Waaw, tout à fait.
Waaye déggal ko léegoo léeg ñu ñëw mu tëj ñu wax ak ñun ci wàllu àdduna, yedduñu.